Bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan si suñu internet.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu sa auditeurs yi ak sa auditrices yëpp. Vraiment di rafetlu émission bi et tout quoi. Vraiment.
Ñu ngi lay fay. Ñu wéyal li nga xamante ne moo di waxtaan bi rek, jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Zarko. Bi nga gisee yenn image yi, muy sa confrère, di sa xarit, di sa soppe, yéen ñaar ngeen bokkoon li nga xamante ne moo di métier bi, waaye bokk benn gox bi nga xamante ne moom ngeen di yeewoo. Tey bi nga gisee image yooyu ak démb dik woolu bi mu ko woolu ak bàyyi bi ñu ko bàyyi, naka nga gisee li nga xamante ne moo di réaction nit ñi tamit?
Waa, avant tout dañuy wax sant Yàlla ci woolu biñ ko woolu, sant Yàlla ci bàyyi biñ ko bàyyi mu ñibbisiwaat këram, parce que loolu lañ doon ñaan Yàlla. Beneen bi ci topp, di féddali chaque jour suñu mere bi ñu ko mere, suñu ñàkk kontaan bi ñu ñàkk kontaan ci moom, suñu ñaawlu image bi nga xam ne moo am, suñu ñaawlu jëfli ji nga xam ne moo am. Mais loolu ñun ak moom la.
Dëgg la.
Waaye suñu diggante ak Sénégalais yi ak képp kuy doomu aadama bu tombe ci mbir mi, ñu ngi jël suñu làmmiñ ñun ci turu Grand Yoff yëpp di la jéggalu. Ñi ngi jël suñu kàddu ñun ci turu Zarko, ñëpp ñuy doomu Grand Yoff, di la ci jéggalu. Ñi ngi jéggalu ñëpp ci turu Sénégal. Parce que nag ñun ñi mu dëkkal ñoo ko njëkk a mere. Ñoo njëkk a ànd ci li mu def, ñoo njëkk a ñàkk a ànd ci li mu def, ñoo ko njëkk a mere, ñoo njëkk a dàq geste bi mu def. Waaw, léegi nag côté bi doomu aadama yi di réactionné, Mobile warta toog Zarko génn ne maa ngi jéggalu ñëpp, Mobile ne jéggal naa ko rek ne force ñëpp dañ kaa war a jéggal. Déedéet. Ku nekk ak ni nga meree, ku nekk ak ni ngay réagir, nañ bàyyi ñëpp ak ku nekk def ni nga bëgg a réagir. Mais ñun lenn rek la ñu séq ak Sénégalais yëpp, mooy ñi ngi jéggalu ñëpp.
Dëgg la.
Lenn lañ séq ak Sénégalais yëpp mooy ñun ñoo nekkul ci dëgg, ñun ñoo nekkul ci yoon. Lu waay génn wax, yow miy wax yaa nekk ci dëgg.
Dëgg la.
Kenn rek a nekkul ci dëgg, mooy ñun waa Grand Yoff yi def.
Dëgg la.
Mais leneen lu waay génn wax, yaa nekk ci dëgg. Ñëpp a nekk ci dëgg ba mu des ñun. Ñi ngi jéggalu ñëpp, ñi ngi jéggalu ñëpp. Maa ngi gis nag ñenn ñenn ci waa Grand Yoff yi génn di tànn ay certaines de personnes di leen attaqué. Nañu arrêté loolu. Il faut que ñu xam ne ñooñu ngay attaqué def nañ ay at ci làmbu te waxuñu lii ñu wax ci Zarko.
Dëgg la.
Kon lii ñu wax ci Zarko, bu Zarko deful woon du ñu ko wax. Kon wax ji yëpp mooy def gee ko indi. Comme def gee ko indi, nañ fexe def gi bañ a am ndax wax ji bañ a amati.
Dëgg la.
Lii mooy dëgg.
Kon su ma la déggee, réaction yi war a gën a mën a am mooy réaction wu baalu ak li nga xamante ne mooy waaw axlu làmb ak waa Sénégal ak waa bitim réew yi, Côte d'Ivoire, fi affaire bi amee.
Mais ñun loolu rek a ñu war. Leneen lan la ñu war a def leneen? Ñun ku ñu laaj waxal lan la ñu war a wax. Mais Doudou, dañuy dellusiwaat ñun ñëpp. Ku ci nekk da ngay jël exemple nga ne Zarko mii sama xarit, ma dëkk ak moom, muy doomu Grand Yoff. Bu génnoon dem Côte d'Ivoire, ab Nigérien jàpp ko jam ko fa, est-ce que man buñ ma dékkee micro nii laay waxee?
Déedéet, déedéet.
Ok, xam nga du ñu waxee nii. Kon ñun bu ñu ko defee, nañu wax ni nga xam ne buñ ñu ko defee noonu la ñu doon waxee.
Dëgg la.
Doudou, beneen exemple laa lay jox. Barki démb Zarko dafa signé ak Sa Thiès. Sa Thiès yëkkati kurfañ dóor ko Zarko. Képp kuy soppee Zarko, lan nga doon wax? Waxoo Sa Thiès dafa juum, da nga doon wax moo ko tay, nit ku indiscipliné la. Da nga doon wax moo ko tay, daa bëggoon yàq signature bi. Da nga doon wax moo ko tay, daa bëggoon yàq làmb ji. Mais kon tey ñun tamit ki ñu àndal bëgg ko dekk ak moom muy suñu frère, bu génnee def lu raw liñ ko defoon, mais ni ñu ñaawloo woon li ko Sa Thiès def, lu ko gën a pire la ñuy ñaawloo li. Mais nag nekkul man Mobile kane Zarko nee na maa ngi jégalu, ah wax dëgg Yàlla man giif naa ci mer bi ma meroon rek, Doudou daa war a giif par force.
Ok.
Loolu du àdduna. Yàlla bindul ñëpp ñu yem. Am na ñoo xam ne dañuy mer di la xool di reetaan te mun nañ la rey. Am na ñoo xam ne bu ñu meree dañuy jooy xàcc. Am na ñoo xam ne bu ñu meree du ñu wax ak kenn, dañuy dem toog.
Dëgg la.
Waaw, mais comme Yàlla bindul ñëpp ñu yem, la moo tax ñëpp ku ñu giif bëgg ñëpp giif. Bàyyi leen ku nekk génnee li nekk ci dënnam, mais lu waay wax yaa nekk ci dëgg, ñu ngi lay jéggalu.
Dëgg la.
Amul leneen. Lu waay wax, noo ko mën a xalaatee, noo ko mën a waxee, loo teg suñu kaw, accepté nañ ko, yaa nekk ci dëgg, ñu ngi lay jéggalu. Fii lañ nekk, nekkuñu feneen.
Dëgg la. Léegi beneen aspect bi ma bëgg a dugg rek mooy ñi ngi jot yenn vidéo yi di ko gis, polémique bi bari na, mooy licence am dañ koy retiré. Tey est-ce que tamit CNG war na mën a def lu mel noonu, war nañ ko mën a punir su fekkee loolu mënta ñàkk sanctionné wala dara? Je crois sa xalaat lan la si Mobile 2?
Waaw, loolu yëpp Yàlla bu mu am. Yàlla bu ñu retiré licence am. Mais ñun ñi ngi doon gis information yi yàgg na, parce que ministre bi bindoon na communiqué bu mel noonu bu yàgg avant muy dem wuy ju convocation bi. Mais c'est juste rek li ñuy wax rek mooy loolu rek war na mën a tax nit ñi génn di attaquer yenn certaines ci nitu làmb yi, ñu arrêté ko. Parce que tey man Mobile mi nga xam ne xaritu Zarko laa, toog ci wetu Zarko, Bu ma bëggee attaquer benn Duudu bi nga xam ne Duudoo ma gën a influencé làmb fuuf, Duudu bu waxee ñi ko waa làmb di déggee ak man ni may waxee, bu ñu koy déggee, ni ñu koy déggee du benn. Kon damay yokk sama ki may défendre problème.
Dëgg la.
Tey exemple, ñi génn di attaquer Lamine Seck yëpp, Lamine Seck moo leen gën a influencé làmb.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, est-ce que Lamine Seck daa wax loo xam ne waru ko wax? Lamine Seck lépp lu muy wax, c'est un témoin oculaire.
Dëgg la, moo fekk.
Beneen bi ci topp, Lamine Seck li muy wax, Duudu, tey nit bu jóge woon bitim réew, mu ñëw indi alalam ju bari, jël buur géwél ne ko: "Buur géwél, sa télé moo ma doy, yéen laay liggéeyal, yow buur géwél, yow laa ci jiital." Télé buur géwél bi lépp xam nañ ne Duudoo koy doxal.
Dëgg la.
Tey Duudu boobu noonu, buur géwél tànn mobile si ñu ko ci mi ñim ci boole, mobile dem ba ci biir bi am nu mu defee ba bokkul ci bis bi. Tey Duudu bu génnee di wax, est-ce que war nañ wax ne Duudu da nga yàgg a bañ mobile?
Dëgg la.
Duudu bu bañu ma, mais Duudu day wax parce que waa ji bi mu ñëwee teleem la doon liggéeyal, Duudu teleem lay défendre. Waa ji Lutte TV lay liggéeyal. Zarko li mu def kon Lutte TV la ko def, kon Lamine couleur Lutte TV lay défendre.
Dëgg la.
Tey tubaab bi bu tey bu amoon benn xarit bu mel ne mobile, mu ne ko: "Yow da ngay def solo, da ngaa dem Sénégal ne da ngaa yor sa alal, ñoom ñooy ànd di la teg dil." Ñi xamoon nañ bu yàgg ne Zarko du bëri. Est-ce que tubaab bi mënul xoolee loolu waa Lutte TV? Tey tubaab bi est-ce que mënul woon xoolee ne kon ñoom bës yàggoon nañ xam lii dañ ko dóor, affaire sénégalais lañ ko def? Kon Lamine Seck li muy wax nii day défendre boppam. Beneen bi ci topp mooy Lamine Seck li muy wax yëpp da nga naan daa bañ Zarko rek, mais amul loo ciy dindi, amul loo wax day fen. Li muy wax yëpp lan lañ ciy dindi? Lan lañ ci wax ne loo xam ne daf ko wax amul? Lan la? Lépp am na, mais kon soxlawul attaqué. C'est juste ñun ñoo juum def erreur boo xam ne moo indi Lamine Seck wax ñu lii yëpp. Mais Lamine Seck yàgg na ci làmb, yàgg nañ ci làmb, mosu ñoo ñemee wax lii. Kon bu ñu ko waxee rek am na lu ñu def lu ñu war a def. Léegi loolu la ñuy fexe mu bañ ñoo dalati. Avant tout tamit di jubalaat ci waa CNG direct di leen wax ne ñun amuñu lenn lu weesu làmb. Zarko du plombier, du maçon, du menuisier, du dara. Mbërum làmb la. Bitim réew la nekkoon, jël bitim réew ba ko fa ndax bëgg culture am, ñibbisiwaat. Ñëw na def geste boo xam ne juumte la, boo xamante ne nii même ñun ñi mu dëkkal baaluñu ko. Pardonné wuñ ko ko. Mais nag dama yaakaar ne CNG buñ ko fi tegee pour fédérer la. Fédérer mooy nit ku wàcc yoon ñu jël la tegaat la ci kaw yoon bi, mais nekkul nit ku wàcc yoon da nga koy bu max mu gën a sori yoon bi. Retirer sa licence mooy bu max la nga gën a sori yoon bi. Mais Zarko erreur bi mu def nii tey lañ war a xamee lan mooy grandeur CNG, mooy dinañ jël Zarko indi ko tegaat ko ci raay bi ba Zarko lu mel nii dootu ko def te dina continuer liggéeyam.
Mais mobile dogguma la, mais comme ni nga ko defee nii wala ni nga ko waxee nii, tey ñenn ci seen confrère di ay lutteurs tamit dégg nañ leen ñu yëkkati ay kàddu yii di mel, mais est-ce que jaroon na tamit? Xam nga nit ki boo ko bëggee yedd, defe naa ni woo ko ci suuf gënul avant nga ko wax ci li nga xamante ni moo di penc mi.
Non, xam nga boo amee loo xam ne Zarko nga ko bëgg a wax, da nga koy woo nga waxu ko direct. Man li may wax nii du pour Zarko. Man li may wax nii pour Sénégal.
Sénégal la.
Man dama jàpp ne Zarko deful, man mobile maa def. Ndax Grand Yoff laa dëkk. Duudu, yow Grand Yoff nga dëkk, man Grand Yoff laa dëkk. Yow yàgg ngaa génn dem fu nekk, loolu lan ngay dégg? Ñu naan Grand Yoff ay nit yu violent ñoo fa dëkk. Grand Yoff ay nit ñu agressif ñoo fa nekk. Grand Yoff xanaa chaque jour dañuy jamante, xanaa Grand Yoff chaque jour dañuy rayante. Loolu nga yàgg di dégg.
Dëgg la.
Kon nit bu génnee Grand Yoff, nekk nit ku fës si Grand Yoff, def acte boo xam ne day firndeel li nit ñi doon wax. Pour ñun ñi nga xam ne dañ doon yàgg défendre naan loolu ngeen di wax amul Grand Yoff, pour ñu gëm ne loolu amu fa, ñun du ñu ñëw rek naan ay bàyyi leen jàmbur, lii mu def du dara. Maanaam buñ ne lii du dara, c'est-à-dire que nit ñi li ñu wax dëgg la, parce que ñun dañoo tàmm jamante ba lii du dara si ñun. Mais ñun waa Grand Yoff ñooy njëkk a génn xamal leen ne lii Zarko def ñun xamuñu ko, moo tax ñun ñu mere ko.
Ok.
Te moom mi ko def nangu na ne moom Zarko dafa juum. Léegi nag ndeyu mbili gi nu muy génnee d'accord ne daa juum, yow mi topp ci ginnaaw ndeyu mbili bi nga bëgg a génn taxaw ne da nga koy défendre naan waajee ko saaga ak saaga wu ko. Moom nee na la damaa juum, yow mi koy dimbale doo ñëw jàppale ko si daa juum.
Waaw, jërëjëf.
Jéggalul ko ñëpp.
Jërëjëf.
Ah, borom biir buy daw nga koy gunge, dawul ngay daw, foo jëm?
Ah, wax nga waaye dégg naa dëgg de. Nga ne lan, mobile?
Boo yeggee ci dus bi looy def?
Borom biir buy daw.
Nga koy gunge, dawul ngay daw, foo daw jëm?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Boo yeggee ci dus bi looy def? Da ngay taxawaat xaar ko.
Am na solo mobile, dañ doon waaj a tëj sax nga woote. Defe naa ni maag yow dinañ perlo après, incha Allah dinaa la woo léegi. Dag ñu fekkoon ñu nekk ci live bi, mais dugg nga waaye sànni nga si kaddu yoo xamante ne vraiment ku ko dégg, boo dee nit wala boo dee doomu aadama, di nga am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Mobile 2 la nekkoon fii ci réew mi, doon def li nga xamante ne moom la Zarko doon def, yor drapeau bi en plus, doon bëree dëkk Grand Yoff. Mais dégg nga kaddu yi, mi ngi bitim réew, mi ngi États-Unis. Nee naa la léegi-léegi mobile, Xam na lu ko Olof Njaay di waxee. Léegi léegi maa ngi koy wax sama biir wax, ma ne tey bu ma demee bay wax wala bay ñeme micro bi, grâce à ay nit la. Te moom mi damay toog, billahi wallahi wa taalaahi, daf may message TikTok, daf may message WhatsApp, ne ma: "Duudu, yaa ngi ci yoon bi, maa ngi lay gis. Waaye heure boo wàccee yoon bi, nii laa la koy waxee." Kon genre yu mel nii, c'est à saluer. Ñu delloo leen njukkal. Mobile, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Li nga fi wax, defe naa ni képp koo xamante ne doomu Grand Yoff nga wala képp koo xamante ne Sénégal nga di bàyyi xel seen bii di Bprod Média, defe naa ni bëgg na si sa woote bii nga wax, waaye bëgg na si kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, kàddu yi rafet na.
Kàddu yi rafet na ma ji. Defe naa ni ñu doon seetaan bëgg nañu, ndax waxtu bi xoj nañu. Waxtu bi jeexoon na.